Ñu ngi am mbégte di amaat kontaan di siyaare mbokku internet yi, rawatina mbokku Sénégal 5.com. Tey nag damaa dellusiwaat ak yéen ci beneen nouvelle. Kii nga xamante ni moo di Cheikh Ibrahima Niang, borom jaase ji. Ma invité woon ko sama plateau, mu am lu mu joxoon si équipe nationale bu doon football, ne gis na ne ñoom daal dinañ dër 2-0, mais tamit dafa gént si biir gént ne Sadio Mané dina dugal 1-0. Gannaaw ba Sénégal dóoree 1-0, Sadio ko dugal, mais 2 bi la ñu diggoon 2-0 yi. Tey nag moo dellusiwaat ak suñu plateau. Kader, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay siyaare.
Waaw, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati cheikhi uxduri lana bi yasar wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmati cheikhi uxduri lana bi yasar mahdar wal tonta bi nastati lana bi safar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa mbokk internet bi. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Maay Ñas, di doomu Baay Ñas, di alxalifa. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di dem ba Kaffrine di nuyu sama sëriñ, sama doomu sëriñ Baye Awal Baye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar alxalifa. Bu ñu fa jógee ko nag, ñu ngi nuyu mboolem waa monde ñuy liggéey fii nii ci 5 TV. Maa ngi leen di jërëjëfal, di wax ne Cheikh Abdallah, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jërëjëfal bu baax a baax.
Am na solo. Ñu dugg ci acte bi rek. 2-0 nga ñu waxoon ne Sénégal dina ko gagné. Ñu dem, match bi di gën di métti, ñii di la TikTok, ñii di la estati. Ñu demaat ba match bi à la fin, Sadio Mané doog a dugal, te nga waxoon ne 2-0 nga gis.
Waaw Cheikh Abdallah, loolu sant Yàlla la. Li tax ma ne sant Yàlla la Mooy dama waxoon ne Sénégal dana dóor 2-0, Sadio Mané dana dugal.
micro bi.
Nit ki li nga gis rek ngay wax. Man loolu laa gis. Te amul sikki ne équipe bu dem, yóbbu nga say ñaan nitu ñaankat. Am na ñuy génn fi dem seen réew di fi uti ñaan. Kon da ngay ñaan, ndax nit da nga gis ñee di def sarax. Ndax ñii yor nawetaan yi xam nañ ko, dañ la war a dóor 2-0, nga séddale bii. Kenn ku ne am un, ngeen dem séeri. Kon nag alhamdulilah laay wax, ndax équipe bi nu mu toll, ma toog ne diw dana dugal, am fitu wax ko. Loolu kum doyu tamit daneen dootu la doy. Nit ki nag fi nga bëgg a egg, muñ ak ñeme, xam li ngay wax. Waaye ku fi jug dañ la critiquer. Amul kenn ku ñu critiquer. Ku bëgg a dem ba ñu critiquer, sa kër gi nga toog sax dana am ñu la fekk di la critiquer.
Mais est-ce que tamit ku wax tamit, ku noppi bañ a wax, est-ce que dina la critiquer?
Waaw, ku noppi bañ a wax kenn du la critiquer. Maanaam ku noppi bañ a wax kenn du la critiquer. Mais milieu doomu aadama, milieu booy liggéey, ñun affaire sëriñ si lañ nekk. Affaire sëriñ la ñuy liggéey. Mënut a ñàkk, maanaam nit ñi laaj la la nga gis ngay wax. Waaye su fekkee ne kam man dama bàyyoon ba Sénégal dóor, ma ne gisoon naa Sadio Mané dóor, am na ñi ñu am ñu génn ne ba nga ko waree wax yàgg na. Comprendre nga? Mais équipe bi nu mu toll, ma ne diw dana dugal, loolu sant Yàlla la. Keneen ku man loolu rek na ñëw. Maanaam man wérantuma ci dara, lu ma waaye wax baax na. Mais man Sénégal dong laa yéene mu jël coupe bi. Sénégal laay ñaanal, ndax du dara, dama koy wax te Yàlla tax rek. Génn naa sama xaaj, def ay sarax, def samay mystique maxi bi, te kenn fay ma benn dërëm.
Équipe nationale, pour man sa biir wax keroog da nga yaa équipe bi yéen a ngi liggéey, parce que am na ku fi nekk, yaa ko nekkal.
Waaw, maa ngi liggéey ak moom. Kooku xam nga dama la kooku.
Kooku fay na la wala fayu la kon?
Waaw, kooku dañoo waxtaan, am na lu ñu waxtaan man ak moom. Xam nga loo gis waxtaan nañ lu man ak moom ñoo ko waxtaan. Yaa ngi déglu, ñoo ko waxtaan. Léegi nag sarax yi ma génnee, sama poos laa ko génnee. Sama poos laa ko.
Kooku waxtaan bi jot leen a déggoo pour nga liggéeyal équipe nationale bi yow?
Waxtaan naa moom. Waaw, am na lu ma wax ne moom bu ñu fa eggee moom dana yëkkati jox ma.
Bu ñu fa yeggee.
Waaw, dana yëkkati jox ma. Yaa ngi déglu, man nag maa ngi liggéey ak moom.
Est-ce que kooku bu seetaanee sa fi sortie bu nga def keroog ne Sénégal day gagné 2-0, est-ce que dina amati, maanaam Kader nu ma ko mën a waxee, est-ce que dina amati fit pour liggéey ak yow?
Est-ce que dina am fitu?
Dina gën a am courage pour liggéey ak yow.
Waa démb rek mu ngi may woo. Waa démb rek mu ngi may woo. Waa démb rek ñu ngi waxtaan, démb rek ñu ngi waxtaan.
Waxtaan ngeen si affaire max beeg yooyu?
Waaw, waxtaan nañ ci affaire max bi, waxtaan nañ ci. Ma wax ko li ma ci gis. Waaw, la ma ko waxoon laa ko wax rek, li ma ci gis rek laa ci wax, la ma waxoon rek laa wax. Waaw, ne ko Sénégal danañ am ndam te incha Allahu démb rek waxtaan nañ.
Mu mel ni lu commentaire yi wax, sa gént gi moo gën a nekk were sa jinne yi, parce que da nga ne da nga gént Sadio dugal 1, mais lu nga xam ne say jinne yi ñoo la ko wan mooy Sénégal dina gagné 2-0. Ñenn ñi ne sa gént gi moo gën a wér sax kii bi jinne yi.
Ñen ñoo wax loolu?
Commentaire yi kay si suuf boo duggee ñu ngi koy bind.
Waaw, nit ku ne moom dangay wax rek. Maam doomu aadama moom la ma wax, boo jógee di liggéey nit ñi dañ la critiquer. Waaye nit ki moom la nga nekk di wax, am na ñu bëri dañuy taxaw ne doo dem, di la saaga. Mais yow yaa am sa gëm-gëm rek. Soo amee sa gëm-gëm da nga egg fi nga bëgg a egg. Man loolu laay wax rek. Man ku ci commentaire lu waaye mën a commentaire, lu la neex waxal. Man kooku lijjantuma yow sa wax. Man fi ma teg sama bët bëgg fa egg, man loolu laa gis. Waaw, fi ma teg sama bët pour egg fa, loolu laa gis. Comprendre nga?
Doomu aadama, dama wax ne keroog, dama wax ne liggéey ak ñoom, Yàlla dafa bind bind jënd, da ngay liggéey ak ñoom. Man taxul ma raw kenn, taxul ma am dara. Est-ce que comprendre nga? Mais Yàlla may na ay doomu aadama, may na beneen façon xam-xam boo xam mën nga fa jaar di liggéey ak ñoom. Tey boo ñëwoon sama kër, aw ma dara, mais sant Yàlla. Xam nga ni da nga wax benn wax, nit ñi dañ lay xoolee ni kii nanga. Man mbindeef laa, mbindeef boo xam ne aw ma dara. Da ngay gis koo xam da ngay dem ci àll, fekk ko ci néegu ñaxam, mu nekk borom rawaan, borom jinne, du am dara. Mais Yàlla mooy séddale noonu àdduna. Comprendre nga fi may waxee? Kon nag man gëm naa leen, wóolu naa leen, maa ngi liggéey ak ñoom, ñu ngi may dimbale, maa ngi waxal ay nit seeni sarax, seen aajo ngi faju. Comprendre nga? Ndax ku mu mën a do, da ngay ñaan kee di ñaan, da ngay ñaan kee di ñaan. Ñaan nag, xam nga nu mel, soo ko xamut mu ngi mel ni xiin. Man boo xiin ku Yàlla ji war a taw, xoon wi taxaw, xoon wi mooy vert jaune rouge, day ñëw naan xiin bi. Yàlla bindee na ay jaam yoo xam ne maanaam loo gis am na leen lu ko war a remplacer. Da nga wax leen soo xamul li ma wax mooy jëni si biir ndox ñooy wanante. Sa xam fi ma waxee? Kon doomu aadama, li may wax rek mooy nit gëmal sa bopp, wóolul sa bopp. Nit ñi lañ keneen la muy wax moom lay concerné, waaye man li ma wax man la concerné, man la engagé. Comprendre nga? Loolu man maa ko wax.
Est-ce que tamit comme le commentaire wax ba tey fa laay ñëw, avant muy ñëw sama question bopp, ñu ne laajatul yenn détail bu amee ngeen bañ see waxati, parce que dañoo gis sëriñ si dañu siy wax en général rek pour vrai bi ñëw rek day xaw a difficile, maanaam dañuy génn fii, Yàlla suñu borom ñëwee ak ñoom feneen fi. Ñu ne est-ce que sëriñ si laaju ñu noppi si affaire làmb ak affaire football ak yooyu?
Waaw, maanaam doomu aadama moom, la ma waxoon laa, dama ne nit ki sa gis-gis ngay waxee.
Yow sa gis-gis daal mooy lu nga gisoon Sénégal day dër 2-0.
Waa, day dóor 2-0, diw dana dugal, dugal na.
Waaw, da nga doon gént nga Sadio Mané dina dugal, loolu moom yaa ko wax mu leer nañu moom.
Waa, ndax dugal gi amut.
Waaw, dugal gi moom am na, dama koy firndeel moom.
Waaw, kam dugal gi am na, am nañ ndam. Ku mën a gëm da ngay gëm, ku mënta gëm bul ma déglu, bul ma seetaan. Man terewul ne sama wërsëgu Yàlla ma koy jox. Gis nga, Yàlla bindu doomu aadama di ko toroxal. Bàyyi ma ci àll bi sax, Yàlla ngi leen wërsëgal, ñu ngi lekkante ci seen biir. Doomu aadama foo nekk, Yàlla toroxalu nit, dafa indi doomu aadama pour teral ko. Nit ki nag loo mën a nekk, dana am ku ne kii li muy def du dëgg. Ki la xam démb, waa ki la xam démb dana wax ne day sóob, day dóor. Waaye nag boo demee ba Yàlla may la, ñu ne ah, xamoon nañ ne nii la mel. Nit nag boo demee ba dee la ñuy doog a nangu ne ah, pourtant xamoon na dara de. Mais fekk yaa ngi jug di xuus, fi nga bëgg a egg doo fa egg. Da ngay fekk yaa ngi déglu nit ñi li ñu lay critiquer, fi nga bëgg a jëm doo fa jëm. Da ngay am fit, ñeme li ngay def, xam li ngay wax rek, jeex na. Mais li ma wax man la engagé, jéggalu ma ci kenn, man la engagé. Wax naa Yàlla mooy ñee dañuy ñaan, kii di ñaan, amul benn mbindeef bu may taxaw di la jéggalu ndax joxoo ma benn dërëm. Nee naa diw dana dugal, équipe bi ni mu toll moom laa ci seen ne diw dana dugal, loolu kum doyu dara dootu la doy. Am maa man nag li waa ji wax naan la borom burdu waxoon, Yàlla im yow aji yedd ji. Man soo ma yedd ci critique du ma la déglu, soo may digal, digal ma, encouragé ma, ma sawar gën a am safara.
Fu ma lay laaj, max bi seetaan nga ko ba muy daw direct?
Max bi ba mu commencé ba fi mu fee maa ngi koy seetaan.
Dañ ne max bi des ay 10 minutes, 5 minutes, Sénégal dugalagul, lan nga yëg foofu?
Waaw, boobu ba tey maa ngi am yëqin bu wér ne, waaw, ba tey maa ngi am yaakaar gu wér ne li ma yaakaar du ma war.
Lu ma yaakaar du la war.
Wallahi nasim, li may wax nii, bi ma xëyee di génn sarax, billaahi wallahi watallaahi, Baay Ñas laa yaakaar, fekk li may wax amut, Yàlla bu ma ko gis yow mal xiyaam. Billaahi wallahi, moom laa yaakaar. Bi ma xëyee mbuus gu ñuul gi moom, ma xëyee di ko génne, fi ma taxaw ci wetu pont lampe, benn paa ndeysaan, xaw ma fu mu bàyyee koo sax, mu ngi yor saagam, damaa ñëw rek munu ma jox ma ko. Maa ngi wane ginnaaw di seet ku ma ko jox, gisuma ko. Billaahi wallahi watallaahi, munu ma jox ma ko, aajo bi faju na. Fekk li may wax amut, Yàlla bu ma gis Baay Ñas yow mal xiyaam. Dama fi ma taxaw dama am yaqin bu wér ne kii fan la bàyyee ko, man xaw ma fan la bàyyee ko.
Surtout kooku kon moo ñëw jël biwu Sadio Mané bu
Xaw ma ndax sarax boobu may wax, wax naa ko jigéen Dakar mi ngi may seetaan, nee naa ko jënd boobu, bu déglu audio bi dana xam, du ma tudd turam ndax nit ñi dañ lay ragal. Ma ne ko jëndal naat, soo jëndee naat dana am paa bu taxaw sa ginnaaw, dana ñëw jël si ko, bu weex tàll lay nekk. Billaahi, fekk li may wax am moomu waat di gërëm. Bi mu jëndee naat gi dafa gis paa bu weex ba jaaw marché, gisul ma, dafa ñëw, paa bi moo ne ko jox ma naat gi ma ñaanal la. Mu woo ma ne ma man bi ma jëndee naat gi paa bu weex tàll laa gis, mu ñëw ne ma jox ma ko ma ñaanal la. Ma ne ko sarax ba kon nangu na. Man bi ma koy génne, man bàyyi laa yaakaar laa la wax, dégg nga, moom laa yaakaar, du ma ko fenal. Bi ma koy génne fi ma taxaw maa ngi xool ku ma ko jox, man maa ko gis rek waa ji ñëw yor mbuusam saagam ne ma jox ma ko, aajo bi faju na. Kon man li may liggéey gëm naa leen, wóolu naa leen. Yàlla mayul ma man kenn kese de. Yàlla dafa, waaw, dafa tas. Chrétiens yi dañuy ñaan, ñeneen di ñaan, ñeneen di ñaan, ñeneen di ñaan, Yàlla daj nekk fu ne. Xam naa Yàlla xam ne ko daj. Kon dogal bu ñëw dama koy nangu, ndax ñee dañuy ñaan, ñii di ñaan, kenn ko di génne sarax, ñee dañuy xëcc, may xëcc.
Kon maa ngi sant Yàlla daal, kam Yàlla def na Sénégal am na ndam, maa ngi koy sant Yàlla. Loolu daal maa ngi sant Yàlla ci loolu bu baax.
Loolu am na solo. Fu may tëjee ak yow rek, bañ demee ba xamante ni benn minute moo des ba Sadio Mané dugalee mu nekk 1-0, beneen 2 bi ñëwut. Après foofu sa xel nan la la njëkk a jox?
Maanaam biñ demee max bi des tuuti nga wax.
Sadio boo xoolee mu ngi dugal si 3 minutes yu mujj yi, 2 une minute bu mujj bi, ba benn bii bi ñëwee foofu, beneen bi ñaareel bi ñëw, lan nga njëkk a xalaat yow?
Waaw, man foofu amuma si dara lu may xalaat, dama sant Yàlla ngir ki ma waxoon ne dina dugal moo dugal. Man foofu dama gën a sant Yàlla, man loolu rek laa fa def, dama sant Yàlla, ndokkeel ko, di wax ne Yàlla rek man loolu rek fa laa dellu, mais xalaatuma beneen bii bi, xalaatuma ko, ndax la may xam rek mooy da ngay ñaan ñee de ñaan, loolu rek la.
Deuxième match bi ñu jëm nag, amoo benn nouvelle boo ñu mën a jox?
Waaw, deuxième match bi ñu jëm, maanaam dama am staff boo xam ne sama paay Sarr 65 at la am. Match bi ma waxee daf ne ma day togg ba guddi mu jaaxle, woo ma ne ma: Cheikh Ibrahima, ma am staff ma di fay ak ñeneen ñi dañ may woo Parcelle, Pikine, ñu bëri dañ may woo ne dañ laa bëgg. Comprendre ma am staff nag, ñoom ñu ne ma looy waxati lu ñuy waxtaanee ba pare la. Léegi nag lii nag xool naa ko ba pare, waaye mayaguñ ma ci ndigal ma wax, ñoom laay déglu.
Léegi est-ce que ñoom bu ñu la joxee ndigal, pare nga pour ñëw deuxième match bi ñu wax si?
Suur bu ñu ma mayee ndigal wax, seet naa ko ba pare, mais ñoom sama entourage dañ ne ma lépp looy waxati ñin dañ la jox ndigal ak na ngay génnee. Kam ñoom dañ maa bëgg, mag ma fuuf mu nekk sama papa jox ma cër, dinaa ko delloo cër bi. Bi may ñëw sànq waxtaan naa, këram laa bàyyee ko, bi may ñëw ànd këram laa bàyyee ko. Kon nag seet nañ ko ba pare, ñoom bu ñu ma ci mayee ndigal rek ma wax, suñu ma ci mayee ndigal tamit du ma demee sama bopp, ndax dinaa leen sédd cër. Waaw, dinaa leen sédd cër.
Am na solo, looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek, di wax ne ñu ngi gërëm mboolem ki seetaan émission bi. Bu rëcc rëcc amee, yow mu ñuy déglu ci commencé ba ci fin bi, ñu ngi jéggalu, di wax ne yal na Yàlla yokku leen, di wax ne mboolem ñi ñaanal équipe bi, yal na Yàlla may équipe bi ndam, di ñaanal képp ki seetaan Cheikh Ibrahima di ko bégee, maa ngi lay ndokkeel, di wax ne man awma benn problème, lu ma waaye wan wax rek baax na, mi saaga mi leneen, man sama liggéey laa topp, di wax ne ñiñ fiy saaga rek ñoo fi am kër ki oto. Kon man sama liggéey laa topp, di wax in uridu illa islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu ilayhi unib. Di gërëm sama sëriñ Baye Niass, sama sëriñ Cheikh Abdoulaye Willane, doomam Baye Ëwal, di ko sant di ko gërëm. Cheikh Insa Ndiaye mu nekk Dakar jàngal ma, mu ngi déglu sama émission, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax bi ma demee Ndar moom laa fekk mu di ma jàngal, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Aca Kader, yaakaar naa leeral yu mu jotal leeral am na solo. Nee na deuxième match bi du si nango wax parce que dafa am staff. Nit koo gis rek, yaakaar naa àdduna noonu lay doxee, bala ngaa waxee si dara da ngay xaar ñu la bëgg ak ñoo xam ne jege nañ la, ñu doog laa jox yenn problème pour nga wax. Mais lu may gën a wax rek, am na si yenn yoo xamante ne jarul di yenn détails yu demee noonu. Commentaire nag lu ne ñu ngi koy dégg, lu ne ñu ngi koy gis, mais borom ragalut, bu ragaloon du génnaat. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom borom jaas ji, dinaa ko na dagg rek, na dagg, na dagg rek. Wasalaam.